Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen jotaayu xibaar bi leen amal ci seen YouTube Tas Info. Wéy leen di abonné. Kii di Abdou Mbow daal dinay àddu ci jëmale ko ci ki nga xam te moo di njiital Pastef ca émission bi di Jury du dimanche. Ca la xamle kàddu yu mel noonu jëmale ko ci njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko. Lam ca xamle moo di ni moom mii di Ousmane Sonko yeekatu fitna bu rëy rëy la, naka noonu ab provocateur bu rëy, ndaxte lan mooy waral li nga xamante ne moo di investiture koo xamante ni ma nga ñu condamné? Ñoom ñii di waa Pastef jug naan dañ koy jéem a daal di investir wala ya ci aju. Nee na yooyu yëpp daal lii di wàllum provocation rek lañ ko jàppee. Beneen bi moo di ni menacé à l'ordre public moo waral ñoom ñu aayale li nga xamante ne moo di seen ndaje moom nga xamante ne war nañ ko amal, te ñu ko doon jàpp ñoom ca fële ca stade Amadou Barry bu Géejawaay. La ko waral nag ñu gàntal leen ko moo di ni ñoom ñi di waa Pastef menace à l'ordre public boo nga xamante ne mën nañ ko def, ak it ñoom ñi di waa Pastef la ci am ci ñoom moo di ni seenu raxas ñoom day fëq bool, ndaxte ñoom lan leen defloo bu boobaa dus ca mën a yem, waaye dañ cey dolli ba dolli ca loo xamante ni bokku ca ñoom ñii di waa Pastef. Moo tax it moom mii di Abdou Mbaye Mbow mu daal di xamle kàddu yu mel noonu, moom nga xamante ni ma nga bokk ci ñi nga xam dañoo di waa APR di mouvance présidentielle. Loolee la xamle ci émission jury bi nga xam jury dimanche bi nga xam te ne doon nañ ko fa dalal. Moom mii di Abdou Mbaye wéy na ba léegi nii ci naan kat Ousmane Sonko moom na xam ne ku war a baalu àq way sénégalais yi la, ndaxte lim leen teg ci àq nekk loo xam te ne lu rëy rëy la. Moom Abdou Mbaye lool Mbow loolee la jot a xamle ci émission bi nga xam te ne doon nañu ko ci invité. Lii moo nekkoon seenu xibaar. Wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xam te ne jëm na ci information à chaud ci réew mi ak ci bitim réew.